Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique famille sénégalaise. Tey mu yem ak épisode 31 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi nga xam ni nag gis nañu ni Maar ak famille wam tey ji pour la première fois tabaski nañ ku nekk rek ci sa côté, maanaam rek séparément, ndax ki nga xam ni moo di Maar, ginnaaw bi ko Batoor génnee këram, wéet na trop tey ci jouru tabaski bi moom ak Batoor kese, ndax tàmmul di dund loolu. Ñoom ñi nga xam ni ñooy àll ak ñi ci des tamit, ñoom it wéet nañ parce que bu ñu sañoon Maar day nekk ak ñoom. Ñu gis ni nag Maar ak Batoor seen kër neexul, ndax ñoom rek ñoo ngi werante ci mbirum togg, ndax Batoor ku nekk xam na ni mënul togg lu day ni jouru tabaski mooy nag day dem di dem dibiteri. Loolu mënul neex Maar loo benn yoon, ndax xamul loolu. Li mu xamoon mooy ay jigéen nekk ci waañ bi, ñiy jàpp fii, ñiy jàpp fee, togg daal di yàq, ñëpp daal di lekk ba suur. Biige nag moom it gis nañu ni dafa triste, ndax bu sañoon papaam day nekk ak moom jouru tabaski. Muy loo xam ne lu métti la, kon loo xam ne lépp Batoor moom moo ko indi ci kër gi, ndax lu masul am bu amee rek ca gan ya la. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni àll ak waa këram ñoom ñoo ngi profité bu baax a baax ci feetu tabaski bi, di ko féete comme ni ñu ko daan féetee, donte nag am na quelques manquements, waaye nag ñoom ñoo tane Marlo mi nga xam ni moom rek a nekk këram, amul sax ku ko taajal pour mu lekk. Loolu nag moom moo waral xiif jële ko këram ba mu dem ci Alima daal di fay tabaskee. Ci noonu nag ñoom ñaar ñu daal di mayante seen bopp, daal di célébrer seen mariage ci jouru tabaski bi. Ñu jàll ci beneen séquence. Mariatu nag gis nañu ni comme toujours moom lu baax rek lay def, te nag loolu lay xalaat. Jouru tabaski mu jël xaram yëpp daal di koy togg, daal di woo dëkkandoo yëpp ngir ñu ñëw bokkandoo añ bi. Muy loo xam ne daanaka yombul ñu koy faral di gis, ndax Sénégal donte nag dëkku solidarité la, dëkku partage la, waaye nag jour tabaski bëriwul rek ñuy gis kuy woo ay dëkkandoowam naan rek ñëwal añ si suñu añ, ndax ku nekk day jàpp ni yaa ngeeg sa xar. Muy kon loo xam ne lu rafet la, ba tax nag ñëpp di ko tagg. Waaye gis nañu ni Sagar moom jikko siis moom da koo dab, ba tax rek mu nekk foofu rek di ñi nga xam ni ñoom ñoo fa ñëw di ay invité, ku nekk rek mu lay gaaruwaale. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Batoor dafa ñëw kër Alima ngir attaquer Maar, muy loo xam ne nag ñàkk classe weesuwu ko, ndax nag boo xoolee ba sa jëkkër génn sa kër jour tabaski di dem kër beneen jigéen, loolu yaakaar naa ñàkk fayda la ak ñàkk classe, ndax bu fekkoon mat na li mu war a mat ni ko noon tey jii ki nga xam ni moo di Maar xalaatul génn këram. Waaye nag Batoor moom jàpp na ni sëy ay pexe rek la, dem sëriñtu ak di def ay dil, tàggale jëkkër ak ay mbokkam, pour moom loolu moom mooy sëy. Waaye tey jii nag perte na, ndax yàlla moom du faral mukk koo xam ni nekkul ci dëgg. Ba tax na nag tey jii ki nga xam ni moo di Maar takk na Alima te xamal na ko ko, muy loo xam ni nag defet la pour moom, ndax moom rek dafa ñëwoon bëgg a aaki moom dong ki nga xam ni moo di Marlo. Waaye tey jii lépp lu mu bëggoon rek ñàkk na ko. Mu mel ni kon lu baax rek moom moo am solo, te nag comme ni ñu koy waxee rek, lu dul yàlla neen la. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Batoor nag li xew métti na ko ba mënu koo muñ, ba tax mu fay ay bandi ngir rek ñu attaqué Maar ak Alima. Waaye nag doomam ñëw na rek daal di leen di sauver, ndax waxoon na ko ni ko moom mooy sapeur pompier seen famille, te bi seen kër di tàkk moom moo koy fay. Waaye Maar nekk na koo xam ni ku dëgër bopp la ci loolu, ndax ba tey mënul nangu ni rek ki nga xam ni moo di Ami Diop ñoom ñaar am nañ doom, te kooku mooy doom ji. Li tax nag mën naa am xamuñu ko, mën naa am dafa am rek lu nekk ci biir ba tax moom mënul nangu ni moo jur doomu Ami Diop boobu, ba su ko déggee xolam di tàng wala bu ko gisee. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu waaneen di mu jekki gëtam. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf, à très bientôt incha Allah.